Dal leen ak jàmm. Maire Barthélémy Dias démb nag doon na jàmmaarloo ak presse bi, doon def ay leeral ci mbir mi nga xam ne nag tudd nañ ko ci ba war koo woo le 22 décembre, mu war a leeral mbirum Ndiaga Diouf. Moom mi di maire Barthélémy Dias nag dafa woote nag ngir askan wi nag daal di koy jàppale. Mu nekk nag lu doy waar, ndax moom bu yàggul dara ci ay weer génn na fi def ab déclaration di wax que ne nag moom nekkul politicien boo xam ne daal dafay jàppale kenn koo xam ne intérêt boppam dong la moom lay xëcc, maanaam di wax jeunesse bi bu kenn génn maanaam di jàppale benn politicien ci ay intérêt boppam. Moom Barthélémy Dias lu ne mel moom moo ko waxoon, waaye tey jii nag dañoo gis ka ne nag dafa mel ni bul bi dafa tourné, mu génn di wax ka ne nag askanu Sénégal lay woo ngir nag ñu jàppale ko ci xeex bi nga xam ne nag moo ngi ci. Ndax kat moom dafa jaay ka ne nag dafa jàpp ne état bu Sénégal daf ko bëgg a jaay li nga xam ne nag moo di doole. Lu ni mel la daal di wax. Mu nekk nag sens contraire boo xam ne moom mi di maire Barthélémy Dias ay weer ci ginnaaw nag waxul woon lu ni mel, waaye tey jii nag dafa mel ni carte gi nag dafa daal di wëlbatiku ci côté am.